Ba léegi ñun ak yéen ci seen émission Cri de Cœur, yéen a ngi gis ñu ngi nekk toujours fii ci Diourbel. Ngeen gis décor Diourbel bi, daanaka jaar nañ fépp, gis ngeen ni nga xamante ne noonu la ndox bi def askan wi. Ñu ngi dox nag, doon doxantu ba yegsi ci sunu benn kër kilifa bu baax, Baye Daara. Ñu ñëwoon fi, moom ngeen gis sànq moo nekkoon di xuus ci ndox mi. Gis ngeen ni nga xamante ne noonu la ndox bi def këram. Ñu ñëwoon doxantu si fi nag, doon ko laaj moom ana naka la dundee inondation bi ak yan pexe la ci jàpp ak lan la ci gis. Ñu dugg laaj ko ci xalaatam. Naka nga dundee inondation bi?
Fa tabarakallah, xanaa sant Yàlla rek. Waaye inondation bi, Yàllaa ci def sutura, waaye mënoon naa def lu ne, ndax tawu guddi ñaare dafay xaw a doy war. Bii 2h20 laa génn ci biti ba 4h30, taw bi yëpp ci sama kaw la ko sotti, puisque mbaar mi wóoluwuñ ko woon, ca ay oto ci gaare woon. Mais ndox mi bi muy dugg dafa gas buntu kër gi ba oto yi mënuñu génn. Dañu mujj jël suñ kër gi jàkkaarloo ñun, xeer yi ñu fa defee lañ mujj jël sëkkee ko fii, fa tabarakalla, ba mën a génne oto yi. Sinon bu moto bi laala ndox yi rek du sotti. Fa tabarakalla, waaye Yàlla suturaal nañu ak njaboot gi tamit seenu farlu. Tabarakallahu, diir boobu yëpp maa ngi ñoom a nekk, ñuy def ay effort ba Yàlla dafa oto yi génn nañu, soog a jublu ci ndox mi. Mais gis nga foofu ma génne léegi, sama kër rakk la, kër Alaaj Cheikh. Des na sama beneen kër rakk ci kanam, sëñ Iliman, fa laa bëgg a dem nii xool yi, puisque moom it néeg yaag saal baag yëpp ndox nangu na ko. Tabarakallaahu, moom nag lañ doon ñaan Yàlla, ndox lañ doon ñaan Yàlla, waaye bii dafa xaw a ëpp.
Ndax ndox mi ni ngeen ko dundee ren, noonu ngeen ko doon dundee ay at?
Waaw, ca gannaaw daan nañ ko dund sax lu ko gën a métti, parce que daan nañ génn kër gi am ay weer yu bari ci àll bi. Man am na jamono sax am naa 3 at ak 6 weer ci yoo xam ne dañ maa abal fu ma dëkk. Sama baay ci boppam néega moo nekk nii, moom it dañ ko abaloon fu mu dëkk. Sama yaay moom it dañ ko abaloon fu ñu dëkk. Ñun ñett ñëpp bokkuñu moom fu ñu ne pendant 3 at ak 6 weer. Gannaaw loolu nag, maître Sack bu ne boobu moo nekk meeru Njaarim, moo fi defoon canal bi, moo ñu ci musaloon. Mais dem nañ ba def naa 1997 defe naa, mooy bi Abdoulaye Wade di créer bassin yi. Waaw, liggéey bi xaw a yéex ba eggu nawet bi fekk ko fi. Ba mu ko defee, ndox mi dafa rejeté. Li mu def bi la defoon ci at moomu te waaye Yàlla sutural ñu mu teel a dem. Bii it nag, fa tabarakallahu, man damaa jàpp ne canal yi ñu tëj moo indi affaire bi, puisque lii daawul am, ndax ndox mi bu ñëwee ni muy duggee, compte-gouttes yi muy duggee ci biir canal bi dafay yéex, ca taw waame moom baaxul. Su ko defee, fa tabarakallahu, day jéggi canal bi ñëw, amul dara lu ko téye. Ca fii dafa xaw a xóot parce que tëli bi ko fare kaw. Tabarakallaa, loolu moo waral affaire bi. Waaye nag ñi ngi sant Yàlla, gannaaw dafa mel ni suuf si dafa xawoon a mar, ndax boo xoolee perron bi ni mu kawee, su ndox mi demee ba mëdd ko, waxtu yi nga mën a taxaw fii di wax, suuf see maroon. Ñuy ñaan Yàlla, di ñaan ñi nga xam ne ñooy autorités yi locales yi ak it autorité administration wala administratif, ñu gën a dugal seen loxo ci liggéey bi. Te buñ eggee ba far manko ci mbay mi, nañ ci jublu, waaye bàyyi ba nawet jot ngay njëkkanteeg moom, ca Yàlla moom kenn du xëccoog moom, du sotti, du sotti. Fa tabarakallaa, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ñoom initiative yi ñu am pour jàppale askan wi, Yàlla jàppandal leen ko. Fa tabarakallaahu, Yàlla may leen ay moyens ak ay possibilités yoo xam ne dañ taxawu dëkk bi ba yii ñu génn ci. Du dara nag loolu di seetlu, boo xoolee defee observation ren, gis li nga xam ne mooy catastrophe, nga jël ko, jàngat ko, xool yi ca gën a jàmp nga def ko. Mais defandoo yëpp mënta nekk. Soo bëggee defandoo yëpp, da ngay far ñàkk lépp. Waaw, da ngay xool yi ca gën a urgent, nga liquidé yooyu, waajaat beneen yoon ya ca topp nga jublu ci. Waaye soo bëggee xaar ba lépp sotti, du sotti, du sotti, dafay xat lool.
Kon yéen a ko déggandoo, soo bëggee xaar ba lépp sotti, kon dara du sotti. Kon mbokki autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci dëkk bi, nanu bàyyiwaat xel message yi nga xamante ni sunu kilifa yu baax yi ñu ngi koy lancé, te lépp doon loo xamante ne luy jëmale Diourbel kanam la. Ndax kat lii ci inondation ci dëkk bi, bu tawaatee tawaat, daanaka dëkk bi dinañ dund fitna boo xamante ni maar day taal lay doon. Kon ñu ngi leen woowaat encore une fois, ñu ñëwaat gestuwaat askan bi, xoolaat canalisation yi, xoolaat Lieu yi nga xamante ni leer na leen ni amuñu ci benn possibilité te dafa lieu yu ndox la, ñu wut benn saytu woo xamante ne dañ def, même bu fekkee dañuy décoller, dañuy toxal ñi nga xamante ni ñoo fa dëkk, ñu fexe leen a toxal. Kon sama gars yi, ma leen di wax ba léegi, mbokki téléspectateur Baol Times TV, yéen a ngi ci biir Cri de cœur, yéen a ko gisandoo ci quartier yi, ci marché yi. Saa su ne nii lay demee, nit ñëpp ku ci nekk li la metti nga wax ko. Baol Times rek la am. Kon ñu ngi dem ba beneen yoon. Jërëjëf.